أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين الغر الميامين، ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته. Mbokki jullit yi, mbokki déglukat yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli ci ay ñoñam ak i saxaabaam, dellu si neen ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ci seen émission Kalimatul Xaq, seen xarit Cheikh Ahmed Tijani Ndaw di leen ko defal, ànd ak seen xarit Ahmed Samb. Tabarakallahu, mbokk yi, ñu ngi gërëm di sant professeur Sall ci tafsiram bu am solo bi mu def. Tabarakallahu, yal na ko Yàlla dëgëral, yal na Yàlla itam ubbi dënnam te barkeel liggéeyam. Mu mel ni ci fan yële ñu génn, ñu ngi woon ci siira. Waxtaan wi ñu mujjee def moo doon xaswatu Badr. Gis na ne itam ne jullit ñi am neen ci ngañaay bu rëy, ndax Yàlla leen dimbali ak la seen néew, la seen lim di néew néew. Yàlla wan na yonent bi ne ko samay mbir ajuwul ci quantité, mbooloo mu bari, samay mbir ajuwu ci, sama mbir mu ngi aju rekk ci sama namm-namm ak ni ma ko bëgg. Moo tax yonent bi, gis ngeen ne ci xare Badar doon na ñaan Yàlla ndimbal ba kaala gi mu kaala woon di wadd. Abubakar ne ko Yàlla du la gàcceel, fokk mu dimbali la. Yàlla jox na ko ay malaaka. Xare ba jullit ñi gañe nanu, jàpp nanu fa ay prisonniers yu bari, indi nanu leen. Mbokk yi, gis nañ ne ñooñu ñu jàpp, ñu di ay yéeféer, jullit ñi jàpp leen, ñu nekk ci seeni loxo, yor wàccuwaayu jaam ci ñoom. Wax nañu ne yonent bi am na ci mbokk, Abu Bakrin Siddiq am na ci mbokk, saxaaba yi itam am nañu ci ay mbokk. Ndax yonent bi jàpp nañu goroom mu di Ibnu Rabia, jàpp nañu bàyyi tëxam koo xam ne bàyyi la ci moom di Abbas. Wante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawul nangu def dara te diisoowul ak saxaaba ya. Mu daldi woo Sidna Abu Bakar, daldi diisoog moom, diisoo itam ak Umar ibn al-Khattab ak Ali ibn Abi Talib. Ñu ni Sidna Abu Bakar daf ko wax ne ko: yaa Rasulallah, ahluka wa qawmuk. Mu ne ko: yow yonent Yàlla bi, ñii de say mbokk lanu, say nit lanu. Mu ne ko itam say doomi baay rek lanu ak say mbokk. Yàlla nag may na la ngañaay ci ñoom, dimbali na la ci ñoom. Kon nag bu leen rey, na nga jël ak njot ci moom, te moo di ku bëgg moom sa bopp na joxe xaalis pour mën a moom sa bopp, xaalis boobu nekk sa njot. Mu ne ko xaalis boobu nag buñ ci jotee danañ ci mën a jënd ay ngànnaay, matériellement danañu mën a taxaw bu baax. Wante nag rey bi day ñaaw, ndax Suñuy mbokk leen te say mbokk leen ba tey, ndax ay mbokki kese ñoo jëflante. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di laaj Omar ibn al-Khattab, wante saxaaba yu bari d'accord nañu ci xalaatu Abu Bakrin. Omar ibn al-Khattab ne ko: yaa rasulallah, qad kaddabuuka wa axrajuuka wa qataluuka, ma ara ma ra'a Abu Bakr, walakinni ara an tumakkinani minni fulaan qaribun li Umar fa adriba unqahu, wa tumakkina Aliyan min Aqil axiihi fa yadriba unqahu, wa tumakkina Hamza min axiihi al-Abbaas fa yadriba unqahu, xatta yuclama annahu laysa fi qulubina mawadda lil mushrikin. Seydina Omar ne ko: yow yonent Yàlla bi, ñii nga jàpp tey ñu di ay yéeféer, ñoo la fenloo, ñoo la lor, ñoo la génnee Màkk, ñoo doon xeex ak yow. Kon nag xalaat bi Abu Bakrin am, man awma xalaat boobu. Man ni Abu Bakrin gisee gisewu ma noonu. Man daal li ma bëgg moo di ne seet ci ñi samay mbokk nga jox ma leen, ma rey leen, sama jaasi ji ma tàggale ci seen baat ak seen bopp. Seetal itam Aqil mi nga xam ne mbokk la ci Ali, de frère am, mu Aliyun rey ko ci jaasi boppam, rey ko ci loxo boppam. Hamza mi nga xam ne Abbas frère am la, ñoo bokk benn baay, joxal Hamza jaasi mu rey ko. Ba waa Quraysh xam ne ñun jullit ñi suñu xol dara ci cofeel nekku ci pour yéeféer yi. Ab jullit du sopp ab yéeféer. Moo tax mu ne ko: man daal gisuma ngay jël xaalis ci ñoom, ndax ñii ñu jàpp ñooy sangi waa Màkk, ñoo fi des, ñooy seen kilifa, ñooy seeni njiit. Kon nag bu ñu leen reyee, seen doole dana wàññeeku bu baax. Wante yonent bi du moyu na xalaatu Omar boobu, d'accordu ci. Wante am na benn saxaabi bu ñuy wax Saad ibnu Muaad, moom nee na: al itxaan fi l qatl ahabu ilayya min ibqaai rijal. Mu mel ni Ali ibnu Abi Talib radiyallahu anhu mu nga woon ca jataay ba, wante moom waxul. Bokk na itam ci ñu yonent bi doon diisool, wante waxul. La tax nag waxul moo di gis na ne yonent bi Omar indee xalaatam daal, kanamam changé na, mel na ni d'accordul ci li Omar wax. Nee na loolu lisaanu xaal boobu moo ko wan ne moom itam bu indee xalaatam, yonent bi du ci d'accord. Waaw, ndax yonent bi dafa bëri woon yërmande lool, ba xalaatu Abu Bakrin dafa xaw a ëpp yërmande xalaatu Omar. Loolu taxoon rek yonent bi jëng jëm ci Abu Bakar. Aliyu nag xam ne itam boo indee xalaat te xalaat ba di rey, amaana yonent bi du ci d'accord. Mu mel ni am na ku ñuy wax Abdullah ibnu Rawaha, moom daf ne yonent bi nanu gas kan mu xóot, def ci matt ba mu fees, taal ko ba muy jër-jëri, ñu dugal leen ci kenn par kenn. Wante xalaat yooyu yëpp yonent bi daf ko jël teg ko fële, jël xalaatu Abubakar, daal di tourné jàkkaarloog yéefar yi ne leen: yéen lañu jàpp, yéenay prisonniers yi. Li ñu bëgg nag moo di ku mën a jot sa bopp nga jot ko dem. Ku ne nag la nga am sa kemtalaayu am-am ca leen lay laaj. Lañu njëkk a laaj mooy lu tolloog 4000 ci jamono boobu, moo doon li ëpp ci lu ñu laaj, 4000. Boo amee ki am ñett joxe, ki am ñaar joxe, ba ki am 1000. Wante Yàlla wàccee na ab aaya dal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: yónniwuma la pour ngay wut xaalis, yónniwuma la itam ngay doxal ci diine sentiment. Omar ibnul Xataab li mu wax mooy dëgg. Ay yéefar lanu, ñu bon lanu, dangeen leen a waroon a rey.
Wante comme nag doxal nga àtte boobu ba noppi, duma ko dindi. Wante nag na nga def très attention, xam ne diine ji du diine sentiment. Nag ma déglu ci lépp, te itam ci dugal mukk bakkan. Seetal rek li ma gërëm man Yàlla, nga doxale noonu. Moom la Yàlla wax ci Alquran ne: ma kaana li nabiyin an yakuna lahu asra xatta yuthxina fi l ard, turiduuna arada addunya wallahu yuridu al axira wallahu azizun xakim. Lawla kitaabun min Allahi sabaqa lamassakum fima axadtum cadaabun azim. Fakulu mimma ganimtum xalaalan tayiban wattaqu llaha inna Allaha gafurun rahim. Bi aaya bi wàccee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jooy. Abu Bakrin Siddiq moom itam daal di jooy. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne in kaada la yam.